Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Baabun li ab bunt la fil xajji ci xaj wala umrati ak umra. Bunt bi moo di jàngale li aju ci wàllu xaj ak wàllu umra, moom lay bunt bi di jàngale. Dégg nga, wa xajju baytillaahi, xaj kaaba ak Yàlla ga, al xaraami bara bañ xormaal, allazi bi nga xam ne bi bakkata ma ngi ca Makka, faridatun farata la. Xaj kaaba ga du sunna, duñ sopp, farata la. Ci kan la nekk farata? Ala kulli man istataa, ci képp ko attan, ila zalika jëm ci kaaba ga, sabilan aw yoon. Képp koo xam ne nii am na yoon rek war naa xaji de. Dana firi lan mooy yoon, mu leer la lan ne mu ne muslimina, waaye ci jullit ñi laa wax. Kon xéeféer xaj waru ko, teewul xam ne ñu ne xaj war na ko de, waaye bu xajee du baax. Ala xaraar yi daway gor, jaam xaj waru ko, xale xaj waru ko, waaye buñ xajee dana baax de, waaye nag du nekk farata. Xale bu ndaw bu xàmmee gu dara ak dof boo xam ne ni xamul dara du xiqi mukk, ñooñu seeni kilifa moo leen xarmal, moo leen yéeneel. Amma ku xam moom kooku kenn du ko yéeneel rek de. Dégg nga, kon nit ki foo mu doon jullit pour xajam baax, pour xaj war ko nag foo mu am kattan. Waaw, bu dee ku dese la kilifaam may ko ci ndigal, bu dul loolu xaj waru ko rek laa wax de. Mu nekk gor, nekk mu kallaf waxtu mu muy xarmal. Albaalixi na ñu jot baax, xale xaj waru ko, jaam xaj waru ko. Maratan benn yoon lañ koy moom xaj fi moom ci dund bi. Aj moom benn yoon rek lañ koy def ci dund bi. Yeneen yoon yi nag ay naafila la rek, waaye benn yoon bi moo di farata ga la bëgg a wax. Yeneen yoon yi ay naafila la, dégg nga. Waaye nag bu kenn xajiwut, yow mi xaji woon moom boo xajee rek mu nekk fardu kifaaya, ndax fardu kifaaya la ci at mu nekk ñu xaji kaaba ga rek laa wax de. Bu ko ñeneen ñi taxawee wuutu ñi wuutu si ñi des. Umra it benn yoon la war ci dund bi, yeneen umra yëpp naafila rek lay doon laa wax de. Umra nag def ko ñaari yoon ci benn at moom sax dañ koo sib. Waaw, lu mooy nag ngant tax ni ki yow li ngay dugg Màkk dafa bëri, nga dugg fa te weeri xaj yi ñëwagut, nga daal di umra, loolu dara nekkut ci. Dégg nga, wa sabilu yoon bi mu wax ne boo ko xamee moom nga war a xaji, a tariqu moo di yoon asaabilatu ba aji hóoru, na nga am yoon wu hóor ngoo xam ne doo ci dee, doo ci am coono bu jéggi doyo. Wazaadu ak yóbbal al muballiqu boo xam ne dana la xeggale ilaa Makka jëm Makka. Ñaareelu mooy na nga am yóbbal boo xam ne mën na laa xeggale Makka ba nga aj ba pare dellusiwaat ba ci barab boo xam ne mën nga faa dundee. Wal quwwat ak kattan xale usooli ci yegg, na nga am kattan goo xam ne nii danga ci mën a yegg Makka rek laa wax de. Waaye bu fekkee yoon wi dafa am dansé wala yow amoo yóbbal, boo demee da nga jeexal tàkk, doo mën a ñibbi si sax far, wala xam nga lépp sax waaye yow yaa amul kattan, boo xajee am problème, kooku xaj waru ko rek laa wax de. Moo tax mu ne wal quwwat na am kattan xala wusuli ba mën a yegg ilaa Makka jëm Makka, imma benn raakiban mu aji war, aw raajilan wala mu aji dox ak tànkam. Moo xam da ngay war ak wala da ngay dox ak sa tànk, mën ngaa xaji. Bu dee mën ngaa dox ba yegg it xaj war na la rek de. Maa sixatil badani ànd ak wér-gu-yaram, foo nga xam wér. Ah, ku feebar kay amul kàttan moom. Yooyu mooy loolu mooy yoon, maanaam nanga ko man. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Benn yoon la xaj, mooy xaj ga, xaj ak tàggatoo ga caatam fukkeel ma. Waaw, gannaaw bu mu gàddaayee benn yoon la xaj de. Waaye nag loolu nag tekkiwul ne njëkk muy gàddaay musul xaji, déedéet. Umra na moom yonent bi ñeenti yoon. Gannaaw gàddaay gi benn yoon la xaj, waaye la mu umra mat na ñeenti yoon. Keroog ba nga xamee ne jugee ne Medina dem Makka di umra ji, ñu xaaye ko Kaaba ga, kooku benn la ci umraam yi. Ñaareel ba muy at ma ci topp dem na ñu bàyyi ko Kaaba ga mu umra, kooku ñaar la ci umraam gi. Ñetteel ba mooy ba muy xaj boole na kooku umra, kooku ñett la ci umraam yi. Ñeenteel ba mooy ba muy séddale màng ma ca xare Hunayn ca Ji'raana, foofu it umra na fa xaj, ca xaj rek laa wax de. Kon ñeenti yoon yooyu la umra. Dégg nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gannaaw gàddaay benn yoon la xaj, waaye umra na ñeenti yoon de. Way na maa yumaru naka danañ digal an yuhrima mu xarmale mene miqaati ci miiqa yi. Kii xaj dañuy bëgg mu xarmale ci miiqa yi. Wa miqaatu ahli Saam, miiqaay ñooñ Saam, wa Misra waa Misra, wal Maghrib ak waa soowu ba, al Juxfatu moo di Juxfa. Waa Saam, waa Misra, waa soowu bi Juxfa la ñuy xarmale. Fa in maru nem romb nañ bil Madina ci Madina, fala afdalu li gën lahum ñeel leen an yuhrimu ñu xarmale, dégg nga, min miqaati ahliha si miqaay ñooñ Madina de. Mboolem ko war a xarmale Juxfa mooy waa soowu bi comme ñun Sénégal ak Saam ak Misra noonu mu rombee. Boo jaaree Medina li gën mooy nga xarmale ci miqaay ahliha, miqaay ñooñ Medina, te mooy min Zul Xulayfa ci Zul Xulayfa. Dafa gën ci yow rek nag, waaye warul la. Bu la neexee nga bokk fa dem ci sa miqa mooy jox fa xarmale fa. Loolu nag ku war a jaaree, ku war a xarmale jox fa laa wax. Bu jaaree Medina kooku miqaam ma ngi ca kanam, bu continuer dana yegg ci miqaam. Kon dañuy sopp rek mu xarmale Zul Xulayfa, bu ko neexee mu romb ko dem ci miqaam boobu di jox fa mu xarmale fa. Lu tax ñu may ko loolu? Ndax ñoom seen miqaam mu ngi seen kanam rek laa wax de. Dégg nga, amaa keneen kum mën a doon, ku képp koo xam ni warul xarmale jox fa, su jaaree Medina daf koy war moo xarmale Zul Xulayfa, du ko mën a jéggi. Ndax lan? Ndax seen miiqa nekkul seen kanam. Waaye ku war a xarmale jox fa, bu rombee Zul Xulayfa yi miiqaam mu ngi ci kanamam, kon bu ko neexee mu xaar ba yegg ci miiqaam, waaye li gën mooy mu xarmale Zul Xulayfa, loolu dañ koy sopp. Dégg nga, su fekkoon nag dañoo jaaree ci beneen yoon, mooy ñu war a xarmale jox fa, bu dee dañoo jaaree ci beneen yoon ñëw jaar Medina, kooku daf leen war sax ñu xarmale Zul Xulayfa, ndax buñ continuer miiqa nekkul seen kanam. Kon ku war a xarmale jox fa su jaaree feneen, Iraq wala yu demee noonu, ba pare jaar Medina, daf koy war sax mu xarmale Zul Xulayfa rek laa wax de. Waaye bu jaaree yoon wi mu war a jaar moom, bu ko neexee mu romb Zul Xulayfa dem waaw ci miiqaam xarmale fa. Zul Xulayfa rek xam loolu nag. Fudul Zul Xulayfa boo fa jaaree, bu la neexee nga xarmal ci miiqaay ñooñ dëkk boobu, bu la neexee nga romb ko dem ba sa miiqa nga xarmalee foofu. Fudul Zul Xulayfa xam nga wa miiqaatu ahli Iraq, miiqaay ñooñ Iraq, zaatu irq mooy zaatu irq. Yow jox fa, yow mu war a xarmale jox fa, boo jaaree zaatu irq bu la neexee nga romb ko dem jox fa, bu la neexee nga xarmale zaatu iraq rek de. Ki war a xarmale zaatu iraq moom it bu jaaree jox fa, bu ko neexee mu xarmale fa, bu ko neexee mu dem zaatu iraq xarmale fa zaatu irq kon, dégg nga. Waaye ñoom ñëpp moom ku ci jaaree Medina, bu dee jox fa mooy sa xarmalukaay, waaw, te jaar nga yoon wi nga war a jaar, su boobaa dañuy sopp rek nga xarmale Zul Xulayfa, waaye mën ngaa romb dem jox fa. Bu dee dégg nga feneen mooy sa xarmalukaay, suñu romb Zul Xulayfa foofu nga sañ a xarmale. Bu dee jox fa mooy sa xarmalukaay, waaye dangaa jaar beneen barab it nar koo duggee Màkka, Kon Zul Xulayfa rek nga war a xarmale boo fa jaaree, xam ngeen ko. Wa ahlu yaman, waa yaman yalam lam yalam lam la ñuy xarmale. Wa ahlu najd, waa najd min qarnin qarn la ñuy xarmale. Wa man marra ku romb min haawulaay ci gaañi bil madinati ci madina, fa waajibun war la alay ci moom an yoo xam ne moo xarmale min Zul Xulayfa Zul Xulayfa. Gis nga wax naa ko, nee na ñii muy waa Zaatu Irq ak waa Yalam Lam ak waa Qarn, dégg nga, ku ci romb Medina foo nga war a xarmale, daf lay war an yoo xam ne moo xarmale min Zul Xulayfa ci Zul Xulayfa de. Nga ne ko lu tax? Mu ne is ngir laa daaw du ko mën a jéggi ilaa miiqaatin jëm ci miiqa la ñeel ko, ndax bu ko rombee miiqaam nekkul ci kanam. Wuteeg waa jox fa, ñoom bu ñu rombee Zul Xulayfa seen miiqaam mu ngi seen kanam. Moo tax mën nañu continuer rek laa wax de, dégg nga. Waaw, woo yoxramu dana xarmaal alxaaju waaji haj awil mu'tamari wala kuy umra bi asri salaati faridati ci gannaaw julli farata aw naafila wala julli naafila. Xarmaal mooy yéene. Nit ki balaa yéene nag dafay julli naafila ba pare door a yéene, loolu lañ bëgg. Bu ko neexee mu julli farata door a yéene de, waaye li gën daal mooy mu julli naafila ba pare door a xarmal. Bu xarmalee gannaaw takkusaan, bu jullee takkusaan ba pare bëgg xarmal foofu naafila xam nga xajul fa, ndax dañ koo tere. Su boobaa mën na xarmal rek gannaaw julli farata de, waaye xarmal gi daal bëgg nañ mu topp julli. Barab yooyu nag ñu wax la fa ngay xarmalee, dégg nga. Su fekkee ne Yàlla dafa def yow sa digganteeg gannaaw ba nga rombee mii xëy fa nga dëkk te xegg koo màkk, diggante ba ci nga dëkk fooy xarmalee. Ah, bu fekkee yow sa kër moo gën a sori jàkk ja, moo gën a sori màkk si jàkk ja, su boobaa sa kër nga war a xarmale de. Boo rombee sa kër bàyyi nga sa barabu xarmalukaay, da ngay rey gàtt jangee ko ko, ndax ku bàyyi barab ba mu war a xarmalee ba romb ko mën naa xarmal rek, waaye dana rey gàtt jangee ko ko. Kon koo xam ne ni gannaaw boo rombee barabu xarmal yi fa nga dëkk, dégg nga, sa kër ak jàkka ji daal la si gën a sori makk rek fa ngay xarmale. Bu dee sa kër a gën a sori nga xarmale sa kër, boo ko rombee rey gàtt rek jangee ko ko. Su fekkee ne yoon wi nga jaar amul benn ci barab yi ñu wax, jaaroo ci benn barabu xarmalukaay, soo demee ba tolloog benn barabu xarmalukaay rek foofu ngay xarmale. Tey bu doon yow sa avion bi bu naawee ba nga xam ne fi mu nekk nii tolloo naag jox fa, dégg nga, di la yegg jaaru jox fa sax waaye tolloo nañ, soo boobaa jox fa googu rek mooy sa xarmalukaay. Bu avion bi naawee nag ba nga xam ne distance bii mu tolloo naag yaram lam, su boobaa xarmaleel foofu. Bu tolloog zaatu xerq xarmaleel foofu. Kon boo jaarul ci barab yi, boo xeegee ba ci barab boo xam ne nii waaw tolloo naag benn miiqa rek mën nga xarmalee foofu, dégg nga. Xaj nag defee ko ci alal ju dagan moo gën nga defee ko ci alal ju xaraam. Borom xam-xam yi wutee nañ ku këf alal dem xaji ci màkk. Maalik ak Shaafi nee nañ xaj gi baax na, wér na, Yàlla dana ko nangoom du ko nangu, kooku mbiru Yàlla la. Yàlla daal bëggul lu mooy lu teey, kon lu bon daal boo ko xajee wóorut, waaye xaj gi moom wér na ci Maalik ak Shaafi, kooku xaj wàcc na ko. Waaye Ahmad ibn Hanbal nee na xaj wàccut ko, ndax kooku xajam gi baaxut de, moom mi sàcc këf xalal dama xajee ji ko, nee na xaj bi baaxut. Yàlla rek a xam nag. Waa ji xarmal bëgg nañ mu sangu balaa muy xarmal, balaa muy sangu sax bëgg nañ mu set, mooy léeg-léeg ay weyam, wat karawu naqam ak poqtaanam mu buddi ko, bu dee dafa dëgër na ko wat, jemp ay mustaasam muy naanoom, karawu bopp bi na ko ba noonu. Bu dee dafa teel a xarmal nag mën naa wat karawu bopp bi rek, waaw, ndax digganteem ak xaj gi dafa sore. Bu teelee xarmal, ndax xaj moom bu weeru koor bi jeexee rek Mën ngaa yéene commencé. Su fekkee nag gaa teelu ta xarmal, su boobaa karaw bopp moom na ko ba mu ko wat, ndax aj gi dañoo bëgg mu desal dara ci ab coono ab tilim tilim. Dégg nga? Su setee noonu ba pare nag mu sangu. Su sangoo ba pare nag mu génn changé lam soloon, bu mu sol lu wër cër, na jël malaan rek laxas ci kaw ak làmbaay ci suuf, tekki jaaroom bu dee dafa takkoon jaaroom, ndax bëgguñ mu takk luy wër cër. Moo xam lu wër cëram yëpp lépp la, wala lu wër lenn ci cëram ni ki loxo wala baaraam, na tekki lépp. Su ko defee terax laay wut ñaari daal cerax, ndax daal cerax waru cër. Su ko defee nag julli ñaari rakka, benn bi faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, benn bi faatiha qul huwallaahu ahad. Dégg nga? Su jullee ñaari rakk yooyu ba pare mu daal di yéene lam bëgg ci haj wala ci umra rek laa wax de. Su yéenee ba pare nag na dox rek jëmali màkk, ndax xarmal dañoo bëgg mu ànd ak xarmal gi mooy yéene gi, dañoo bëgg mu ànd ak wax ak jëf. Wax ji mooy lii ñu bëgg a wax, waaye jëf ji moom mooy mu dox dem màkk. Yaqul na wax naan la bayka wuy naa la gannaaw bu ma la huyoo, la bayka wuy naa la gannaaw bu ma la huyoo, allahuma yow bur Yàlla, la bayka wuy naa la gannaaw bu ma la huyoo, la bayka wuy naa la gannaaw bu ma la huyoo. Bu njëkk bi nag benn la bayka la, danaan la bayka wuy naa la gannaaw bu ma la huyoo, allahuma yow bur Yàlla, la bayka wuy naa la gannaaw bu ma la huyoo, la bayka wuy naa la gannaaw bu ma la huyoo, laa sharika di xerek bokkaale laka di la ñeel, la bayka wuy naa la gannaaw bu ma la huyoo, innal hamda nak cant wa ni'mata xewal laka ñeel na la, wal mulka nguur, laa sharika déet xerek bokkaale laka di la ñeel. Bu xasee xarmal lu rek lay wax, jërul mu koy takkoog saa su nekk. Buy lekk mën naa noppi, buy julli mën naa noppi, buy yéeg fu jafe mën naa noppi, buy wàcc xuur mën naa noppi, buur dajeeg seet si mën naa waxtaan ak ñoom. Waaye saa yu paree rek na wax la bayka rek laa wax, diggante bi bu mu soree bopp daal, waaye bu mu jegee bopp. La bayka nag wax nañ ne Ibrahima alayhi salaam ba ko Yàlla digalee mu tabax Kaaba ga, dafa tabax Kaaba ga. Ba mu ko tabaxee ba mu pare, Yàlla digal ko ne ko xool nit ñi pour ñu xaj. Mu ne ay sama borom, sama kàddu gu xemamaay gi naka lay jotee ci nit ñëpp, te yow ñëpp nga ma wax ma xoo. Yàlla ne ko xooteel rek, man maa jottali. Mu yéeg nee nañ ci maqaam Ibrahima, ñii ne dafa yéeg ci doju Abu Qubays, daal di xootee ne yéen nit ñi Yàlla digal na leen xaj, na ngeen xaj. Ñëpp wuyu ko ci penkoo xarfu, ñi nekk ci biiri jigéen ñi wuyu ko ci biiri jigéen ñi, ñi nekk ci ndigg góor ñi wuyu ko ci ndigg góor ñi. Ku wuyu woon benn yoon, benn yoon lay xaj. Ku wuyu woon ñaari yoon, ñaari yoon lay xaj. Ku nekk daal la nga wuyu woon rek loolu ngay xaj. Ku wuyu junne yoon xaj yi junne yoon. Moo tax dem Makka xewal la. Boo demee rek mën naa defal njort ne yow ba yonent Yàlla Ibrahima xootee wuyu woon nga, te loolu dafay tekki ak gëm Yàlla. Dégg nga? Moo tax nga ne la bayka wuy naa la gannaaw bu mu la huyoo, wuyu woon nga ko ca ba Ibrahima xootee. Tey nag jëmm jaa ngi wuyu de. Wayen wii nga daal di yéene, wala boog wayen wii na yéene maa araada lam bëgg min hajjin ci haj aw umratin wala umra de. Bu yéene nag bu dee haj la bëgg a def na yéene haj, bu dee umra la bëgg a def mu yéene umra. Dégg nga? Lu mu bëgg yéene rek loolu la yéene. Woyu umaru danañ ko digal an yaxtasila mu sangu inda ihraami si bu bëggee xarmal, comme nuñ ko waxoon, qabla an yuhrima njëkk muy xarmal. Dégg nga? Képp ku bëgg a xarmal, góor ak jigéen dee dafa amee mbërëg, na sangu, bëgg nañ mu sangu comme ni ñuy sangoo farata. Bu ñàkkee ndox nag, wala am na ndox waaye mënul jëfandikoo ndox mi ndax yaram bi attanut ko, du tiim. Sangu moom it ku ko bàyyi du rey dara, du rey gàtt jege ko du def dara, waaye bëgg nañ nga def ko balaa ngay xarmal rek de. Dégg nga? Booy ta jarab dina rafle min ma xiiti siyaabi séeri yu ñaw. Bala bu sangoo ba pare na simmi bépp yére boo xam ne nii Luñ ñëwoon la. Daal di jël malaan rek làmbaayoo ko. Ndeysaan. Mu di la fàttali keroog ba ngay génn àdduna ñu war laa laxas de. Booy taabu sopp nañ loo ñeel ko an yaxtasila mu sangu. Li du xooli Màkka te ngir dugg Màkk. Bëgg nañ buy dugg Màkka mu sangu. Dégg nga? Sangu moom nag bu mu am ragg. Bu demee ci barab bu ñuy wax Zituwan mu daal di sangoo foofu. Zituwan barab la boo xam ne mu ngi jege Màkk. Bu demee boo foofu rek bëgg nañ mu sangu door a dugg Màkk. Buy dugg Màkk bëgguñ mu dugg fa guddi. Na fa dugg bu dee guddi la ñëw na xaar ba suba teel ba jant bi fenk mu dugg Màkk. Sangoo ci barab bu ñuy wax Zituwan rek laa wax de. Xuur la ci xuuri Màkk yi. Dégg nga? Na sangoo foofu. Loolu lay wax ne sopp nañ an yaxtasila mu sangu li du xooli Màkk ngir dugg Màkk. Wala yazaalu bu mu dañ yu lab bii di wax la bayka dubara salawaati ci gannaaw julli yi. Saa yu jullee ba pare rek na continuer la bayka gi. Wa inda kulli sharafin sharfin ak ci jamono bépp dongo buy dugg buy yéeg ci doj na wax la bayka. Wa inda mulaqaati rifaaqi ak jamono daje sette si. Sette si mooy morom yi. Sharfu mooy doj. Buy yéeg ci doj na wax la bayka. Buy dajeeg sette si maasam yi na mën na waxtaan ak ñoom. Maanaam buy yéeg ci doj dafay noppi. Su paree mu continuer la bayka gi ndax loolu dafa diis. Bu dajeeg sette si mën na waxtaan ak ñoom. Su paree mu continuer la bayka. Dégg nga? Waaye sa nekkul alay di ko war kasartu ilxaaxi bëri taqoo. Bi zaalika ci la bayka boobu. Waxuñ ko ne ko foofu mu di taqoo la bayka boobu bay wax ak moom sax maa la comme kuy wér de. Dégg nga? Na digg doomu la bayka gi rek de bu mu bëril ba di ko yokkatloo, waaye bu mu ko bàyyit jamono bu yàgg ba jaamu Yàlla gi di ko raw de. Kàddu gi it na ci digg doomu la bayka gi, bu mu ko yëkkati ba baat bay dee, bu mu ko suufeel rek laa wax de. Waaw, ba kenn déggut ko, na digg doomul kàddu gi. Loolu nag mooy bu dee góor, waaw, te du jàkka. Dégg nga? Bu dee jàkka la nag, yaa ngi ci biir jàkka yi, bu yëkkati sa kàddu foofu la wayka gi suufeel ko rek laa wax de. Dégg nga? Bu dee jigéen it na suufeel kàddoom rek laa wax de. Lu mooy masjidul haram ak masjidul minan, ñaari jàkk yooyu li tax ñu tabax ko mooy xaj. Kon man nga faa wax la wayka ci kaw rek laa wax de. Dégg nga? Foofu it ku fa dem di wax la wayka kenn du la xool, kon gis te amu fo. Amaa yeneen jàkkee nag boo fa nekkee di wax la wayka mu yàggee ngis tal sax mën na cee dugg. Jigéen moom na wax la wayka goo xam ne moom rek mu ngi koy dégg, waaye bu ko keneen dégg, ndax kàddoo moom jigéen awra la. La wayka googu xataa ko amee janaaba wala ko amee mbërëg dana ko wax, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy xaj ak Aïchatu mu mbërëg def na ko lépp luy ajkat di def mën nga koo def, waaye nag bul wër Kaaba ga. Kon war naa mën a wax la wayka moom mu amee mbërëg comme ni nga xamee ne ko amul mbërëg dana ko def rek laa wax de. Fi daa daxala dem dugg na makkata makka am sa kana bàyyi. Dégg nga? Ani talbeeti ci wax la wayka ga. Dégg nga? Boo demee ba dugg makka nag si ngay door a bàyyi la bayka ya nga doon def. Boo duggee makka si nga koy bàyyi. Xataa yetu fa ba mu wët waaye saa mu dox Safa ak Marwa su ma yuwaayu daa topp mu baamuwaat la bayka ga. Su duggee makka rek waxut bu yeggee ca Kaaba ga. Bu duggee makka mën naa bàyyi la bayka ga jëmali Kaaba ga direct nag. Su demee ca Kaaba ga nag ba wër Kaaba ga bu mu delluwaat ci la bayka gi. Su doxee Safa ak Marwa ba pare commencé waat di wax la bayka nag, comme nañ la waxoon la koy waxee. La bayka nag amut di ñaan, bu fa ñaan, bu fa julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax defut ko woon. Te mbiru jaamu Yàlla dañuy xool rek na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defee mu def ko.
Naka noonu it wut borom xam-xam yi wutee nañ Shaafi ak Malik, ndax kuy wax la bayka mën naa delloo nuyoo wala du ko delloo. Malik nee na du delloo nuyoo, wuteeg Shaafi dana ko delloo. Boo daggee la bayka gi nag ba la bayka gi pare, mën ngaa commencé ñaan rek de, ndax yonent bi su waxaan la bayka ba pare ca ci lay commencé di ñaan Yàlla ngër maa nekk aljana, waaye nekkul ci biir la bayka gi gannaaw bu la bayka gi pare. Dégg nga kañ ngay ba la bayka gi muy xataa tazula ba mu jéng asamsu jant ba min yawmi arafa ci bisa arafa, wa yaruhu mu gont ilaa musalla jëm ci julleekaay ba. Boo doxee Safa Marwa ba pare nag commencé waatal wax la bayka, doo ko bàyyi ba keroog ngoon ga ñuy julli ci arafa danañ ci ñëw. Su waxtu woowu ñu war a julli ci arafa nag ci nga koy bàyyi rek laa wax de. Loolu nag mooy kuy xaj, waaye umra moom amul arafa. Dégg nga, umra moom wër nga Kaaba ga dox Safa Marwa rek watu mu pare, danañ ko jàng léegi. Way taabu sopp nañ ay yadxula mu dugg makkata makka min kadaayi saniya ci buntu bu ñu wax kadaawu saniya allati bi nga xam ne bi ala makkata mu ngi ci kaw makka. Kadaawu saniya fa lañ bëgg mu duggee makka, ma ngi ca kaw makka, foofu lañ bëgg mu duggee rek laa wax de, ngir mu mën a duggee Kaaba ga ci buntu ba. Ndax alquran dañuy wax ne waatu buyuuta min abwaabihaa. Waaw, wa izaa xaraja nem génn na, xaraja na génn min kudan ci kudan, buy génn Màkka nag na génnee ci barab bu ñu wax kudan. Nga ne bu ko defut nag mu ne way lam yafal bu defut fil wajhayni ci ñaari anam yi falaa xaraja déet bakkaar di ko ci war. Yooyu yëpp bu ko defut benn bakkaar nekkuti. Xaala wax na moom Malik, dégg nga, ne fa iza daxala nem dugg na makkata makka fal yadxul na dugg al masjid al xaraama jàkk ji ñu xormaal, mooy dem na dem ca jàkk ja rek ci lu gaaw, bu la dara tee dem jàkk ja lu mooy loo xam ne mënul ñàkk, ni ki war a lekk wala wàcce sa bagage wala yu demee noonu. Yéex a dem ci jàkk ja nag gannaaw ba nga duggee Màkka ñàkkee teggin la. Wa mustaxsanu luñ defal lu la an yadxula mu dugg min baabi bani shayba ci bunt bu ñuy wax baabu bani shayba. Buy dugg ci jàkka ja na duggee baabu bani shayba, dégg nga. Su fay suy génn jàkka ja nag waaw na génne baabu bani sahmu. Baabu bani shayba moom la ñuy wax baabu salaam. Léegi buy génn mu génne baabu bani sahmu, dégg nga. Borom xam-xam yi wutee nañ ci nit ku gis kaaba ga rek daal di yëkkati loxoom. Ibn Habib sopp na ko, waaye Malik dàq na ko de. Gis kaaba ga rek yëkkati sa loxo, Ibn Habib sopp na ko, Malik waaw dàq na ko. Su duggee ca masjidul haram nag la mu war a def mooy wër kaaba ga. Kon lañ jàngale mooy nañuy xarmale. Ku xarmal su paree dafay wax la bayka, wax na kañ lay ba la bayka ak kañ la koy commencé waat ba ci ngoon gi ñuy julli Arafa mu door ko ba. Wax na it fooy duggee Makka ak fooy génnee Kaaba gi, it fooy duggee ak fooy génnee. Kon xarmal bu paree wër Kaaba ga moo ci topp. Su ko defee dars buy ñëw danañ ko mottali incha allah. In uridu illa islah mastata'tu wa tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mu ne fayet salimu na foon al xajar aswad. Xajar aswad mooy doj bu ñuul wa bi fii ci gémmiñam. Maanaam ki nga xam ne xarmal na ba dugg Makka na dem ci Kaaba ga, bu demee foon xajar aswad ci gémmiñam in qadara ne man na ko. Waaw, ndax bu ko fóonee dana ànd ak kaddu wala jër wala sib nañ ma ànd ak kaddu, kooku am na ñaari wax. Dégg nga, wët gu njëkk goog nag foon ci xajar aswad moo di waaw mooy luñ mooy sunna.
Amaa yeneen wër yi foon ci hajar aswad dañ koo sopp rek laa wax de. Dégg nga, foon hajar aswad nag te wëroo kaaba ga dagan na, waaye nee na nit ñi baaxuwoon di ko def. Amaa foon kaamil moom kooku sib nañ ko rek de. Omar ibnul Xataab foon na hajarul aswad ne ko xam naa ne doj rek nga doo jëriñ doo lor, su ma gis toon yonent bi di la foon du ma la foon de. Nee nañ Imaam Ali def na ko dana jëriñ dana lor de, ndax Yàlla ba mu fasante kóllëre ci doomu aadama yi daf koo bind ci ab kayit dugal ko ci hajar aswad. Waaw, képp ku ko foon rek yomal qiyaamati mu seedeel la ne kóllëre googu matal nga ko rek laa wax de. Kon foon ko dana jëriñ. Foon hajar aswad ci gémmiñ koy def na man nga ko, way laa ne mënul koo foon ak gémmiñ. Wadaa mu tegee doo loxoom alay ci kaw hajar aswad, su ma wadaa topp mu teg loxoom ala fii ci gémmiñam min xëy taqbirin ci lu mucc. Su fekkee mënul foon hajar aswad ci gémmiñam directe, dafay jël loxoom teg ko ci hajar aswad daal di ko teg ci gémmiñam, waaye ñi leen jërul mu koy mucc. Dégg nga, su mënul loolu mu jël bant teg ko ci hajar aswad daal di ko teg ci gémmiñam du ko mucc. Su mënul loolu mu kabaar daal di dox daal di continuer wëtam rek laa wax de. Su fekkee nag mën na koo fóon ak gémmiñam direct mu fóon kook loxoom, mu ngi mel ni ku fóonul rek baaxut. Su fekkee mën na koo fóon ak loxoom mu fóon kook bant baaxut. Su fekkee kabaar na te fekk mën na koo fóon ak bant baaxut. Moom daal bu lottoo ci yooyu yëpp lay door a kabaar ak door a continuer wër gi. Dégg nga, lexam nag jërul mu koy teg ci hajarul aswad rek laa wax de, loolu dañ koo sib. Su ma yetuufu topp mu wët wal baytu te kaaba ga laay saari mu ngi ko fere càmmooy sabaat aswaatin atwaafin juróom-ñaari wët. Su foonee hajarul aswad ci wët ba mu duggee kaaba ga foon ko comme noonu ñu ko waxee, su paree na wër kaaba ga juróom-ñaari yoon de. Loolu mooy tawaaful qudum. Waaw, dégg nga, bu fekkee dégg nga xarmale na ca xel jëni ki ko xarmale ca miqaya wala ko waroon xarmale ca miqaya sax xëtt ndigal dem xarmale ci biir xurum ba, ñoom ñëpp it dañuy wër rek. Waaw, tawaaful qudum mooy wër gi ngay njëkk a def boo duggee ca kaaba ga rek laa wax de. Loolu nag na fekk waxtu wi yaatu. Su fekkee nag waxtu wi yaatu na ba nga xam ne boo taxawee dégg nga foofu ca Arafa rek, dégg nga, boo taxawee ca Arafa ba boo wëree tawaaful qudum gi doo mën a taxaw Arafa, su boobaa tawaaful qudum gi wàcc na la rek daa wax de. Juróom-ñaari wët la koy wët moom kaaba ga, salaasata ñetti xababan mu cal ko, su maar baata ñeenti machan mu dox ko de. Ñetti wër yi da koy cal, yeneen ñeenti wër yi mu daal di ko dox. Waaye loolu nag góor koy def, waaye jigéen du ko def. Jigéen dafay dox lépp. Su weestale mu foon a rukk na ponkam yamaani yi kula maamara saa yu rombee bii ci moom rukun wala boog rukun hajar aswad, saa yu ko rombee na ko foon comme noonu ñu ko waxee woon. Waaye foon bu njëkk gi rek moom moo di sunna, yeneen foon yëpp waaw luñ sopp la rek de, kama zakkarna comme nuñ ko tuddee woon na ko foon. Way kabiru mu kabaar saa yu ko foonee, wala yastalimu du foon a rukna yamaani ponkam yamaani bi fii ci gémmiñam, walakin waaye nag bee di ci loxoom. Su may daa topp mu teg ko ala fii ci gémmiñam min xëy takbiirin ci dul mucc. Punk ruknul yamaani moom du ko foonee gémmiñam, loxoom lay jël rek daal di teg ci gémmiñam te du ko mucc. Fesa tam ma nem wër na saa yu tolloo ruknu yamaani yi na ko foon comme noonu ñu ko waxee ak loxoom. Su fesa tam ma nem wër na mat na tawaafu wëtam raka na julli indal maqaami ci maqaam Ibrahima rakaatani ñaar rakk de. Su fekkee wër gi mat na, na julli ñaar rakk ci maqaam Ibrahima. Ñaar rakk yi nag julli ko mooy waru gar, waaye julli ko ci maqaam Ibrahima dañ ko sopp rek de. Su ma salama hajar topp mu foon hajarul aswad comme noonu ñu ko waxee woon. Su ko mënee in xadara ne mën na ko, su ko mënul nag ba mënu ko laal ak bant sax mu kabaar rek daal di génn. Su ma yaxruj mu génn nag ila safa jëm safa, fa yaqifu mu taxaw alayhi ci kaw safa li duwaa ngir ñaan. Su ma yesan topp mu dox ila marwa jëm marwa, dégg nga, ñëwaat safa dem marwa. Way xubu na ñàkk fi batni masir ci xuru ñu wax batni masir mooy na cal cal googu nag góor a koy def waaye jigéen du ko def. Kon bu yeggee ci xur woowu dafay gaaw ba génn safa ak marwa. Fesa ataanam dikkee na al marwa te marwa waqafa na taxaw alayha ci kaw marwa li duwaa ngir ñaan. Su ma yesan topp mu doxat ila safa jëm safa, yafal dana def daalik loolu saba maraatin juróom-ñaari yoon. Fa yaqifu dana taxaw bi daalika ci loolu arba waqfaatin ñeenti taxawaay ala safa ci kaw safa, wa arba nag ñeenti taxawaay ala marwa ci kaw marwa. Safa lay njëkkee dal di fa yéeg dem marwa, saa yu dem gu nekk rek wër la dikk wër la, dégg nga. Su demee marwa muy benn wët mu taxaw fa, ñëwaat safa muy ñaari wët taxaw fa, noonu la koy def ba muy juróom-ñaar. Soo ko calculé da ngay gis ne taxaw na safa juróom-ñaari taxawaay ak marwa, taxaw na safa ñeenti taxawaay ak marwa ñeenti taxawaay.
Su ma yaxruju topp mu génn yow ma tarwee bisam nandalu ba, mooy bisam juróom-ñetteel ba. Tuddee nañ ko bisam nandalu ba ndax dañ ci wut ndox ngir mën a taxaw Arafa te du ñàkk ndox. Fa yusalli mu julli bihaa ci, dégg nga, ilaa minan jëm minan, bisab juróom-ñetteel ba lay dem minan. Fa yusalli mu julli bihaa ci minan azuhra tusubaar wala asra ak takusaan wal maghrib ak timis wala isaa gee wa suba ak suba. Su demee minan bisab juróom-ñetteel ba fanaan fa ba xëy julli suba, su ma yem di mu dem ilaa Arafa jëm Arafa gannaaw bu jant bi fenkee. Bu jullee suba ba pare na xaar ba jant bi fenk nag mu daal di dem Arafa. Loolu bisab juróom-ñeenteel ba te mooy bisu taxawaay Arafa de. Walaay dama bu mu bàyyi atal béete wax la bay ko fi haza ci lii kulli lépp hatta tasula ba muy jeng asamsu jant ba min yawmi Arafa ci bisab Arafa. La bayka gi du ko bàyyi, daf koy continuer di ko wax ba jant bi fenk ci bisab Arafa, ba jant bi jeng rek, maanaam ba tisbaar jot ci bisu Arafa gi mooy bisab juróom-ñeenteel bi. Waaye ruuhu mu gont nag ilaa musalla jëm ci julleekaay Arafa ga. Bu jant bi jengee mooy tisbaar jot mu dem ci barab bu ñuy jullee Arafa, maanaam bañ war a boolee tisbaar ak takkusaan, te mooy jàkkaay Namira, masjidu Namira. Wala te taxaat na sangu nag bu xabla rawaay njëkk muy gont dem ci jàkk jooju ngir julli tisbaar ak takkusaan de. Buy nag dem ci julleekaay boobu nag ci lay bàyyi la bayka gi nag. Sangu googu muy sang nag, sangu googu waaw pour sangu taxawaay Arafa gi rek laa wax, waaye nekkut sangu ngir julli ga. Kon sangu googu sunna lay doon, ñi ne luñ sopp la. Mooy ñetteelu sangu si sangu yi xaj de. Xaj booy xarmal da nga sangu, booy dugg Makka da nga sangu, waaye taxawaay gii nga xam ne mooy taxawaay Arafa balaa nga koo taxaw da nga sangu de. Soo sangoo ba pare dem ci masjidu Namira nag, fayej moom mu boole bayna zuhri diggante tusubaar wala asr ak takkusaan maal imaam ànd ak imaam, na boole tusubaar ak takkusaan ànd ak imaam, dégg nga. Su may rumu mu gont maa ànd ak imaam ilaa mawqifi Arafa dem ci barab bu ñuy taxawee Arafa. Arafa yëpp taxawaay la, foo ci taxaw dana baax, waaye wax nañ ne na taxaw waaw ci doj yu mag yooyu nga xam ne moo nekk ci suufu jabalu rahma. Jabalu rahma mooy doj bi nga xam ne moo nekk ci digg Arafa de, foofu lañ sopp mu taal di taxaw, waaye teewul fu mu taxaw ci Arafa rek baax na, naan ak imaam dem ci waaw barab boobu daal di fa taxaw de. Fay xafu mu taxaw maa ànd ak imaam ilaa xurubi shamsi ba jant ba soo, su ma yet foo mu daal di jañu bi daf ci jañoom ilaa Muzdalifa jëm Muzdalifa. Bu jant ba sooyee loo fa taxaw lu tuuti tuuti rek baax na, loolay waru garga. Su ko defee nag nga jéem a dem Muzdalifa, fa yusli mu julli maa ànd ak imaam bil Muzdalifa ci Muzdalifa al maghriba timis wala saa gaye wa suba ak suba. Soo demee Muzdalifa nag na nga fa taxaw timis ak na nga fa julli timis ak gaye, fekk boobu nag timis gi paase na, gaye gi dugg na, nga boole leen rek laa wax de. Fanaan fa nag ba xëy julli suba. Fanaan googu nag dégg nga du war a gar, wàccee fa say bagage rek, maanaam taxaw fa digg boo xam ni war nañ fee mën a wàccee bagage, loolu rek mooy waru gar gi rek laa wax de, dégg nga. Waaye boo fa fanaanee nag ba julli suba, su may xëf na taxaw maa ànd ak imaam bi masharil haram ci jàkk ju ñuy masharul haram yow ma isin ci jamono jooju, waaw bi haa ca Muzdalifa. Su may dafa ma topp mu jañu bi qurbi turoy samsi buy jant bi di waaji fenk ilaa minan jëm minan de. Su ko defee nag boo taxawee si masharul haram di ñaan Yàlla ba mu leer nañ ñi, buy jant bi di waaji fenk rek nga jéem a dem minan nag pour sànni jamra. Wooyu xariku na yëngat daabatu daabaam bi batni muhassar ci xuru ñu wax batnu muhassar de, foofu la Yàlla xale goon abraatu ak i gaayam ya. Boo fa yeggee na nga yëngal sa daaba ko bu baax a baax, xarmala ngoogu. Lay charte pour mu baax mooy nga nekk gor, nekk mu kalaf jamono ba ngay xarmal. Su fekkee dafa xarmal ba pare daal di xam wala mu dof wala mu mandeelu dagan gannaaw bu mu xarmalee, kilifaam def jàppale ko ci li des ci aj gi yëpp mu di ko def, soo baa xaj ak lislaam wàcc na ko ndax xajam baax na. Ba muy xarmal mu ngi ànd ak sagoom, nekk na mu kalaf, dégg nga, te gor la. Bu fekkee nag jamono bi muy xarmal dafa fekk mu dof wala boog mu nekk xale, kilifaam ànd ak moom taxawal ko Arafa def ko lépp, soo baa xajam baax na, waaye naafila la rek, xaj ak lislaam wàcc gut ko ba léegi, dégg nga. Jamono bi nga xamee ne moom la ñuy moom lay taxaw Arafa nag, la cee war a gar wax naa mooy bu jant ba sooyee ci bisub taxawaayu Arafa ba, mooy bisub juróom-ñeenteel ba. Su fekkee nag dafa jugee ci Arafa te jant ba soowut, xajam gi baaxut ndax xamut taxawaayu Arafa. Su fekkee nag ba mu fay jugee jant ba soowut, waaye avant muy génn Arafa jant ba far na fa so, su boobaa baax na, waaye dan nee nañ nar a hadiyu. Su fekkee nag dañoo juum, waaw, taxaw Arafa ci bis bu ñu warul taxaw Arafa, bisab juróom-ñeenteel ba ñu war a taxaw, ñoom ñu taxaw ci bisab fukkeel ba. Ci misaal, su fekkee ñoom ñëpp ñoo juum, su boobaa aj gi baax na rek ndax Yàlla du leen ko jàppee, nangul na leen ko rek laa wax de, dégg nga. Waaw, su fekkee it bisab juróom-ñetteel ba lañ taxaw Arafa, Waaye gannaaw ga xam nañ ne dañoo juumoon. Kon nañ demaat rek bisab juróom-ñeenteel mu daal di taxawal Arafa rek laa wax de. Dégg nga? Su boobaa noonu rek lañ koy defee. Loolay waru garba de. Bu ñuy sikk sàkk nag tey la bisab juróom-ñetteel wala bisab juróom-ñeenteel, ñii ci borom xam-xam ne nañ taxaw rek ñaari fan moo gën a wóor. Waaw, waaye lax mi nee na benn fan rek ngay taxaw, ndax bis bi ngay sikk moom mooy bisab taxaw Arafa wala du moom, kooku doo ko kontaale, da nga koy sànni fële. Bis bi nga jàpp rek sa yëqin na mooy bisab Arafa, foofu rek nga koy taxaw, te boo ko taxawee dana baax.